Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen nuyu bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole defal jàmm. Bon, tey nag Wilane TV dañu amaloon déplacement ànd ak Collectif international des talibés Cheikh ci lëkkaloo bu am solo, muy mission bu ñu doon dox si fii ci Gambie. Ñu ñëw nag def suñu ziyaara ci bërëb bu tedd bii nga xam ne mooy Gunjur. Gis ngeen ko, délégation baa ngi noonu, professeur Madiama Fall bi ngeen xam yéen ñëpp mu ngi noonu, ak ki nga xam ne mooy président Moussa Gueye bi nga xam ne moo jiite Collectif international des talibés Cheikh, ak ki nga xam ne mooy sunu baay Ibrahima Biteye bu Serigne Babacar Sy Mansour. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo composé woon sunu délégation jógee fii Sénégal dem ci réewum Gambia. Dañu leen defal nag benn découverte bu am solo, muy teen bi nga xam ne ki ko fi defoon mooy Cheikh Omarul Foutiyou, fa tabarakallahu, di jàmbaar ju tedd jooju nga xam ne àdduna bi yëpp xam nañ ay jalooreem ci lislaam bi, muy koo xam ne àddunaam li mu ci réussir néew na nga gis nit Yàlla bu ko réussir. Ndax mission bu yaatu rek te métti te diis. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom maam Cheikh Oumar. Fii nag mooy Gunjur. Gunjur dëkk la boo xam ne mu ngi nekk ci biir Gàmbi, tabaarakallaahu, ca gannaaw Serekunda. Dëkk la nag boo xam ne mu ngi sës ci géej gi rek, fa tabaarakallaahu, xaw na sore. Waaye dëkk bi maam Cheikh Omarul Fouti yu daf fi jaaroon, nee nañu def na fi 41 jours yoo xam ne daf fi doon wéetal Yàlla boromam, def fi xalwa, fa tabaarakallaahu, di fi def ay dog, di fi jaamu daal Yàlla, di fi woo boromam ba boromam wuyu ko. Nee nañ lu ci bëri ci jaat ji sax, fa tabaarakallaahu, ndigal yi fii la ko jotee ci Gunjur pour mën a dugg Maleek yu mel noonu. Kon bërëb bi bërëb bu leer la, ndax nitu Yàlla fu mu jaar rek Yàlla daf koy barkeel. Léegi nag teen bii la fi maam Cheikh Omar Foutiyou defoon, gasoon ko fi. Xam ngeen ne fii bërëb bu jege géej gi la, boo gasee tuuti rek da ngay jot ndox bi. D'ailleurs ñun ñi dem ba gis teen bi xam nañ ne teen bi soriwul ci suuf noonu, xóotul, ndax boo taxawee ci pindu bi rek te mooy miir bi, yaa ngi séen li nga xam ne mooy ndox bi. Par rapport ak teen bu ñu gas ca Saalum wala ñu gas ko ca Kajoor, ñun ñi dëkk Saalum xam ne ni teen yooyu dafay sori lool. Waaye bii nag boo yooree sa loxo tuuti gis ngeen ko, mu ngi noonu, yaa ngi jàll ak ndox bi, ndax bërëb bi neex na mën a firndeel, ndax foofu daanaka toujours mu ngi tooy ndax dafa sës ci géej gi. Muy bërëbu leer nag, di bërëbu ñaanukaay boo xam ne kilifay tariqa bi yëpp dañ fay dem dafa ñaanlu ji, dañ fay dem dafa ziyaara ji, fa tabaaraka, dafa def pèlerinage. Muy njabootu Cheikh Omarul Foutiyou dañ fay dem, njabootu Seydil Hadj Malick dañ fay dem, rawatina xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ku fonk bërëb bii la. Xam naa sunu bàyyi Ibrahima bi tey sax da ngeen ko déglu témoignage yi muy def ci xalifa bi, ni mu fonkee woon bërëb bi. Saa bu demaan Gàmbi daf fay dem ànd ak njabootam yépp ngir ziyaara, waaye itam ngir sàkku ñaan, waaye ngir def tabarukan. Kon bërëb boobu ngeen xam ko, jar na jóge Sénégal, jar na jóge fu ne ci àdduna bi ñëw fa. Ah, fa tabaarakallaahu de, ña fa dem ñaan yëpp de am na lu ñu ci gis ci ay preuve ba ci ñun ñii di wax ak yéen. Waaw, ndax am na fa tabaarakallaahu lépp daal mënuñu ko wax, waaye rek ngeen xam ne bërëb bu ñaanukaay la boo xam ne ku fa dem ba ñaan da nga yëg ne Yàlla nangu na sa ñaan ci loo xam ne du am benn laam-laamee. Waaw, bërëb bu yéeme la boo xam ne daal tey dañ leen ko indiloon rek, nekk genre découverte boo xam ne bëgg nañ ngeen xam teen bii daal maam Cheikh Omar Fouti moo ko fa defoon. Ñu ngi koy téye ba léegi nag di ko sàmm, fa tabaarakallaahu, ay kilifaang fa yore ko. Gis ngeen ko, boo xoolee bërëb bi ci jamono ku ne la maam Cheikh Omar Fouti yu dem na ba foofu noonu, jóge Sénégal ba foofu noonu ak àll bi mu traversé lépp, di nga xam ne Cheikh Omar Fouti yu fa tabaarakallaahu li ko ñu defar rek da ngay jéem a fay bor, waaye maam Cheikh Omar kenn mënu ko fay ndax coono bi mu daj ci diine. Àll bu ne xuus na fa, te boobu jamono oto amul woon, warawaay amul woon, làmp amul woon, courant amul woon, téléphone amul woon, jamono métti woon na lool lool lool. Waaye malgré loolu yëpp Cheikh Omarul Foutiyou def na état bu Sénégal ci gox yu bare, jaar na fa ci Sénégal, néew na fu mu jaarul. Def na Guinée, fu bari ci Guinée jaar na fa, def na Mali, def na Niger, def na Nigéria, def na ci Afrique daanaka réew yu bare bare bare. Waaye nag étape bi la leen indil tey, boo demee nag sangu ci géej ga, mooy fa Cheikh Omarul Foutiyou jaaroon, nga tànq ci ndox ma sangu, ñëw itam nag tànq ci teen bi sangu, ziyaara xeer wa mu daan toog fa tabaarakallaahu. Loolu mooy li nga xam ne daal indil na leen ko ci Gunjur, nga xam ne bërëbu ñaanukaay la. Léegi nag lu bari commencé nañ ko miin ndax Yaaya Jammeh, yal na ko Yàlla dolli wér, moom moo defaraat bërëb bi, tabax fa jumaa ju yaatu fa tabaarakallaahu, ngir wormaal rek bërëbu Cheikh Omarul Fouti boobu noonu fa tabaarakallaahu. Jumaa ji moom ngeen di seen noonu.
Président Jammeh moo ko fa defoon. Fa tabaarakallaahu, ngi wax ne rek ngeen bàyyi suñu bàyyi Ibrahima mu indil leen tuuti témoignage ci bërëb bi ak teewaay bi nga xam ne xalifa général des Tidianes daana ko teew foofu ci bërëb boobu noonu.
Waaye bërëb la boo xamante ni bokk na ci bërëb yi gën a tedd tey ci kaw suuf, bokk na ci. Parce que li fi indi Cheikh Omar Fouti ba fii mun a feeñ, ba ñun ñu fiy ñëw, kenn ku si nekk di si am sa barke ak sa yiw, kooko tey ji xam ne ñun ëpp na suñu xam-xam, ëpp na suñu njort ak suñu xalaat. Kon bërëb boo xam ne bërëb bu tedd la. Rawatina nag ñu ni Cheikh Omar Foutiyou di taalibe Cheikh na Amar Tidiane.
Est-ce que ko daa dama is
Cheikh Omar Foutiyou di taalibe Cheikh. Waaw, kon li ma doon waxaat léegi, naka la ñun ku si mun a nekk taalibe Cheikh? Kon soo nekkee taalibe Cheikh da nga mu nekk yaag Cheikh Omar yéen a yem maqam.
Te mënta ne.
Te mënu nekk. Alaaji Maalik ni moom taalibe Cheikh. Mun ba pare yow nga mun a nekk yow ak taalibe Cheikh. Ndax mun a nekk?
Déedéet.
Si waxi mag ñi ñu ni sëñ Babacar Sy taalibe Alaaji Malick, Alaaji Mansour Bal xaw mi taalibe Alaaji Malick, Alaaji Abdi taalibe Alaaji Malick, sëñ Abib taalibe Alaaji Malick. Tey xalifa bii tey jii sëñ Babacar Sy Mansour tey di man di sama wasila, Yàllaa ma ko soppaloo, du man maa ko sopp nag. Man xam naa ni man sopp ma ko, Yàllaa ma ko soppaloo, Yàllaa ma ko bëggloo, Yàllaa ma ko gëmloo. Waaye du man. Muy taxaw moo tax taxaw carrément ni moom taalibe la si biir kër gi.
Allahu akbar.
Waaye kon ñun lan lañ mën a nekk ñun si kër gi?
Allahu akbar. Kon taalibe matulu xeeb de.
Ñun àgguguñ si taalibe ndongo, mataguñu ndongo bay doon taalibe. Man boog sama côté man laa wax man. Xaw ma keneen. Man ne xam naa ni nakaguma ndongo bay doon taalibe. Ndimbalu sunu borom si mbaaxam nag, Yàlla suturaal na ma ba dugal ma si xadra Cheikh Seydi Hadji Malick.
Mu mel ne moom xalifa boobu nga tudd ku miin bërëb bi la.
Ku fi bare woon tànk la.
Ndeysaan. Est-ce que
Dajewu ma fa moom nag, waaye ñëw na di dem, man tam may ñëw.
Ndeysaan.
Ñu naan ma de xalifa bi di ñëw na fa dem. Ay yoon yoon nag.
Allahu akbar.
Di fi ànd ak njabootam, ñoom Abdou Aziz Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Heure bu ñëwee dana fi ñëw. Dëgg Yàlla.
Barakallah.
Waaw, ba maam Ousmane mi gën àdduna bu yàggul sax, ñëw na fi ay yoon yoon.
Ndeysaan, maam Ousmane.
Maam Ousmane bii.
Alxaaji Abdou Aziz Dabakh.
Sidi Ahmed rek Maodo ñëw na fi ay yoon. Koy kilifa goo yaakaar am nga fi jaar-jaar.
Ndeysaan. Mbokk yi, kon loolu mooy découverte bi nga xam ne doon leen ko defal fii ci Gunjur ci Gambie, gannaaw jéego yi nga xam ne Wilane TV doon na ko amal fii, ànd ko ak Collectif international des talibé Cheikh. Ñuy dox si rek mission buy jëmmal tariqa bi, mission buy taaral tariqa bi, mission buy dooleel suñu ay mbokk taalibe. Xam ngeen ne Collectif international des talibé Cheikh Tidiane bu ne war nga cee bokk, war nga cee adhéré, ndax seeni activité li ci ëpp ay jëf la, may du ay wax, te dafay nekk jëf yoo xam ne kilifa yi xadara bi dañ ciy joxe ndigal. Fa tabaarakallaahu, di jaarale nag ndigal laa ngi jaar ci Serigne Moustapha Sy Ibnu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Moom moo nangoo ndigal la ca waajuram alxalifa jox nu ko fa tabaarakallaahu. Moo waral nañu fii ci mission bi. Ñu ngi gërëm bu baax Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha Ibnu Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan lool, Yàlla may ko wér, tarbiya bi muy def ci wetu baayam Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Mbokk yi, wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.